7 waxtu ci télévision Futurs Médias, mbokk yi, dalee nag jàmm ci xibaaru ngoon si. Li ciy gën a fës bokk na ci nag li nga xam ne moo nekk ci diwaanu Fatick, ñu ngi ko tubbee Fatick tout va mal. Loolu nag ay ndaw ñoom ñoo jël li nu mel daal di koy yëkkati gannaaw ba nga xam ne nag am nañu ñëgg-ñëggu xol neen seen dëkk ba du infrastructure, du liggéey, dara amu fa. Naam sax njiitu réew ma fa la dëkk di Macky Sall. Leneen ci biir xibaar ñu fas yéene ko faram fàcce ñi tamit dara doxatu fa ma nekk ca Radisson bu Diamniadio. Liggéeykat yi ñoom ñu ngay artu bu baax a baax ne seen i condition de travail day gën a métti, ñuy ñàkk avantage ak leneen li nu mel. Ñu ngay artu nag ñii di nguur gi. Leneen loo xam ne moom la ñu jëm suba di déclaration de politique générale boo xam ne nag premier ministre Amadou Ba moo ko war a def. Lu nu mel lu baax la ci réew, lu ko waral di nga xam nag fan la nguur gi dara teg ay tànkam, fan la nar a jëm ci projet gouvernement am. Loolu Souleymane Ndéné Ndiaye nekkoon premier ministre bu Abdoulaye Wade xam ko. Xibaar bu tiis, ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu caada am nag naqar. Kii di Charles Foster, ñu gën a ko xam ci monsieur Kims ci théâtre boobu ñu doon tuddee Fatou, moom moo fi dëddu. Dinañ ci ñëw ci biir xibaar yi. Mbokk yi, lii nag tënk la neskis ñu daal di faram fàcce. Fatick tout va mal, loolu daal ñoom la ñu yëkkati wax ko. Nee nañ daal dara doxul foofu ca diwaanu Fatick. Liggéey gone ya fa nekk daal ñoo yëkkati lu nu mel daal di taxaw nag foofu ànd ngir nag fexe seen askan wa mun a dund bu baax a baax. Nee nañ ñàkkub infrastructure ak lépp loo xam ne jumtukaay la, naka noonu ak liggéey daal amu fa, moo taxoon ñoom ñu génnoon nag am ñaxtu. Waaye nag li nu mel amul woon autorisation, waaye takk der ya daal di ñëw nag tas ko. Ñu ànd ceeg Aminata Goudiaby ak Abdou Karim Bi.
Ay ndaw lañu yu dëkk ci Fatick nag, ñoom nag mer loolu la ñu def bi ñuy jàkkaarloog taskatu xibaar yi. Ñoom nag ki ñuy waxal moo di njiitu réew mi. Nee ñu gannaaw 10 at ba mu nekkee ci bopp réew mi ba léegi, ñoom daanaka Fatick gisuñu luñ fi def lu am solo. Ba léegi ni mu mel noonu la meloon, daanaka kenn defu fi dara.
Léegi moom dañuy forcer président mu defaral ñu Fatick.
Mouvement bi nag ay ndaw yu bëri yu dëkkee ci ville bu Fatick ñoom ñoo ci nekk. Am na ci ñoo xam ne sax defuñu politique. Li ñu bëgg rek ñoom mooy ñu changer leen seen xar kanamu dëkk bi. Bokk na ci dëkk yi nga xam ne ñoom dañu jàpp ne nguur gi fulaalu ko.
Pas besoin, soxlawuñu ku ñu falal ma Samba wala ku ñu falal ma Demba. Li ñu soxla mooy moom ci boppam, programme yi nga xamante ne ni teg na ko ci réew mi mu doxal Sénégal, programme yi nga xamante ne def na ko ci réew mi, ndaw yi di ci gis seen bopp, mu ñëw indil ñu ko fii ci Fatick, aaral Fatick ba nga xamante ne ku ñëwati Fatick dootul waxati Fatick dafa fatigué, ku duggati Fatick dootuñu xeeb.
Ñàkkum liggéey mi mi ngi gën di am doole tey itam développement daanaka ñoom gisuñu ko fi.
L'essentiel, c'est combattre l'injustice. L'essentiel, c'est combattre.
Li am solo mooy ñu xeex injustice. Li am solo mooy ñu xeex ndóol gi ñuy dund. Li am solo mooy ñu xeex sous développement bi fi nekk. Dañu bëgg ab Fatick boo xamante ni ndaw ñi daañu am xëy, ab Fatick boo xamante ni soxna yi daañu am xëy, ndax suñu njabooti jamono ji ñu ngi dund lu metti.
Nos familles sont en train de souffrir.
Ñoom nag seen déclaration yi ñi ngi ko doon def ci benn kër bu nekkee ci Logandem. Ñoom ndaw yi nag dañu bëggoon a def ab rassemblement te amuñu ci autorisation ca place Berge du Sine. Police nag ñëw tas ndaje mi. Am na ci kenn koo xam ni sax bokk na ci ñi ko sooke, jot nañ koo arrêté te ba ay xaritam di wax ne nañ ko bàyyi.
Libérez Libérez!
Ñii tamit jafe-jafe bu métti la ñuy dund, ñoom ñooy liggéey ci hôtel boobu ñu naan Radisson nekk ci diwaanu Diamniadio. Ñoom daal nee nañ avantage yëpp yu ñu amoon dëñ na, te nag seen dundin mu ngi gën a métti. Moo tax nag biñ jadoog taskatu xibaar yi ñu daal di koy xamle. Ñu fekk fa ki nga xam ne moo nekk Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb ci reportage.
Mooy dañu indil ay chef de département yoo xamante ne ay expatriés lañ. Benn salaire expatrié bu ci nekk rek mën nga fay 10 ci ñi, sans compter li loger, nourri, payé, véhiculé. Ñun ñi nekk fii ci suñu réew mënuñu ci bénéficier wu. Loolu ñu ngi koy déplorer. Bu ñu boolee di muñ loolu pendant 5 at, nga xëy tey li nga xamante ne yaa ngi ko am depuis le début, muy suñu doom yi, chaque année benn yoon par an ñu leen daan jox cadeau fin d'année, ñu toog di xaar, nga ne déedéet, tey du am, teggi 13e mois te nga signé ak ñun protocole d'accord, day metti. Ñu ne déetawaay nga doye woo ko dara, ndax ne def tegool dara suñu loxo lu nit mën a dégg lu dul nee nga da ngay defaraat maanaam sa kër gi daal, parce que dafa commencé màgget. Est-ce que dañ ko war a jël ci suñu biir salaire yi, wala dañ ñu war a xañ suñuy bénéfice, suñuy avantage ak pour defaraat kër gi ak liñ fi daj pendant 5 ans? Genn wàll gi yëpp dàq nañ leen. Sacrifice bi ñu def noonu yëpp, genn wàll gi yëpp dàq nañ leen. Après ñun daal ñu ngi lancé appel président, comme ñoom ci moom lañ yaakaar, ndax nee nañ kii borom kër gi xaritam la, nañu dimbali. Ñun ay Sénégalais lañ, waaw.
Buñ ko nangulee xaritam bi di ko liggéeyal ba di ci muñ ba heure bii, nañu dimbali ñu waxaat ci suñuy condition, parce que sonn nañ trop te bëgguñu egg fenn fii.
Mary Hélène Ndaw moo yoroon seen kàddu noonu di ci àddu. Leneen ci xibaar, exploitation jëm ci wàllu zircon bi, jafe-jafe dang la indi jamono ji, moom ay blocage ci wàllu licence yeeg yu nu mel, ba tax sax ñenn ñu fay liggéey la ñuy ñaan moo nekk ñii di australien yi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofu ca bërëb ba ñu daal di fay jóge. Li nu mel nag taxoon na ñoom ñii ñu wane seen ñëgg-ñëggu xol. Ñu teewlu ci reportage Lamine Ba ak Lamine Mandiang.
Bi coowal zircon bu Niafrang tàmbalee ba léegi, ñi nga xam ne ñoo di waa Astron ñoo yor li nga xam nag moo di licence d'exploitation bi, waaye askan wi dafa mel ni fipp na jamono ji. Nee nañu bëggatuñu gis ñi nga xam ne ñoo di australiens yi fa nga xam ne moo di zircon bu Niafrang, ndaxte jàpp nañ ne ñoom ñi nga xam ne ñoo di australiens yi, lépp li nga xam ne jëloon nañ ko ci wàllu diggee jëmale ko ci askan wi, daanaka respecté wuñ ci dara.
Ndax ñi fi njëkkoon ñëw dañoo teral na ay sart. Sart yooyu mooy jaw. Sart yooyu yëpp taxaw ci bu baax. Giiro bi bare na, ŋaayo bi bare na, xuloo bi bare na, mbokk yi tasar na dëkk bi, nit ñi mujj doon dëkk jàppaat ci benn cadeau sax moom pour ñu dajee sax suñu mbir ngénte yi sax dafa nekk problème ngir lal ngir zircon bi. Lu andi loolu mooy société bu njëkk bi fi jaaroon, Astron. Kon ñu seet loolu, société bi bi mu ñëwee, ñu seet ni ñoom waxtaan ak moom it, ndax ñoom li ñu am nag, Yàlla li ñu jox moom ñun la, ñun ñoo ko moom. Comme Yàlla ñun la jox zircon bi, léegi ku ñëw nag du ñu bañ waxtaan ak yow, dañuy waxtaan ak yow ci kaw ñu seet ne waxtaan boobu, ndax suñu gisee suñu bopp ci waxtaan bii, ñu ànd ak yow ci loolu. Su fekkoon ne da nga koy respecté, su fekkoon ne doo ko respecté nag, loolu du ñu ànd ak yow ci loolu.
Jamono ji nag askan wi bëggatul dégg fenn ab entreprise étrangère bi nga xam ne dafay ñëw exploiter li nga xam ne moo di seeni zircon. Li ñu bëgg nag jamono ji mooy fexe ba état bi jàppale leen ñu amal seeni exploitation bopp.
Ñun suñu soxla bi mooy nag di ngay ñaanal moom président bi Macky Sall ak ñi mu àndal gouvernement bi yépp, dimbale ci permis d'exploitation bi, delloo ñu ko comme ni ñu ko waxee, comme lu ni ko loi bi waxee, mu delloo ñu ko ñu ko defee ñun ñu seet nag ci mu neex nag, ku ñu neex nag ñu jëflante ak moom, waaye mu delloo ñu, dimbale ñu. Di nga koy ñaanal mu jox ñu suñu carte kayit bi, defar ñu suñu kayit gi yëpp, delloo ñu ko, ñu seet ku ñu jëflante suñu zircon bi.
Li ñu bëgg nag jamono ji mooy président de la République mu jàppale leen ci plaidoyer boobu.
Bi ñu dégg ne loi bi nee na léegi li ngeen moom, ku nekk nag li nga moom, li nekk ci sa côté yaa ko moom. Kon ñu ngi gërëm Macky Sall aussi, gouvernement bi ak ñi mu àndat ci loolu, ci kaddu googu, ci loi boobu, ndax nit ñi li ñu moom, wax dëgg Yàlla, soo leen delloo li ñu moomee, li xam ne ñu yore ko ba pare, ñu xam ñi mu koy jëflante ci yooyu.
Zircon bu Diafrang nag ay at a ngi nii coow laa ngi koy topp bu baax a baax, ba tax na mënaguñu amal ba léegi li nga xam ne moo di exploitation bi. Mbir mi nag gën naa doy waar jamono ji, ndaxte askan wi nga xam ne àndoon ak australien yi génn nañ ci ba mu set wicc.
Lamine Ba, Lamine Mandia, askanu Kadiabo ak Niafrang ci zircon boobu lañ dem wax. Leneen ci xibaar bokk na ci diwaanu Diourbel, ñi nga xam ne nag ñoom ñooy yëngu ci wàllu artisanat, ñoom mer ba fut la ñu def, am mbetteel ci li nga xam ne moom lañ defoon ngir wàllu xëyu ndaw ñeeg ak tamit lii ñu jàngal leen métier, ndax lépp loo xam ne gis nañ ko, waxoon nañ ko ci programme bi, respecté wuñ ci dara. Ndonga Ndiaye ak Babacar Diouf ci reportage.
Foo ko takk weesu na fa. Dig yi ñu leen defoon kenn respecté wu ko. Artisan yi nekk ci diwaanu Njaareem te bokk ci programme d'employabilité des jeunes mer ba futt lañu def.
Ni ñu waxoon, contrat yi ñu signé woon ak ñoom defuñu ci dara, parce que dañ nañu woon maître artisan yi, maître bu ne chaque fin de mois dinañ la fay, dinañ la jox salaire comme ni ñu koy joxee maître bi nga xam te ni mooy jàngal école ci élèves ci classe yi, mooy jàngal élèves yi ci classe yi, dinañ ko fayee, mais loolu lépp amul.
Programme bi li mu sartoo woon ak maître artisan yi nekk ci diwaanu Njaareem defu ci lenn, wante li ci gën a doy waar te maître artisan yi xamle ko moo di ne da leen di tasal seeni atelier.
Sunu garage yi, sunu atelier yi yëpp tas nañ ko, parce que dañu jaxase ak suñuy emprunté, jaxase ñu ak seeni parents, parce que dañu ñëw nañu emprunté bi dañ koy jox transport ci formation bi muy def, mais transport bi ñuy jox emprunté bi du jaar ci maître artisan bi, du jaar ci papaam, dañ koy envoyé emprunté bi direct. Xale bu amagut 16 ans, amagut 18 ans, nga envoyé ko 150 000, mu dem jënd Jakarta wala mu jënd téléphone wala mu def si leneen, kooku kon yaa ngi yàq emprunté bi. Kon ñun procès bi lu ñu gis ne ni muy doxee nii yàq la gën a nekk ci defar.
Ci jafe yi ñu nekk nag, ñoom nee nañ dañuy woo seen ministre de tutelle mu yëy yàbbi ci mbir mi ndax ñu mën a dellu ca seen liggéey na mu waree.
Dañuy dem ca débit ticket. Foofu nag sous préfet moo fa jël décision boo xam ne neexul ñi nga xam ne ñoo nekk askan wa, ñu arrêté lii di moissonneuse batteuse yi, maanaam la nga xam ne moom la ñuy bayee ceeb ba de ko fexe ba nit ñi jot ci. Loolu nag jamono ji ñi nga xam ne ñoo nekk baykat ya, lu tollook 500 hectares de riz moom la ñu génne ci wàllu ceeb la ñuy tiit jamono ji nga xam ne picc ya nga xam ne ñoom ñooy lekk yooyu la ceeb ñu nga fa ne xuus. Looloo waral nag ñuy woo kii di njiitu réew mi daal ci dugal loxoom, bu ko defee ñu mën a bay seen ceeb boobu. Ousseynou Diop ci reportage.
Baykat yi nekk ci Débi Tiguette mer ba futtu la ñu def. 500 hectares yi nga xamante ni nekkoon seen casier bile lépp daal di ñor, ñu ni sous-préfet moo daal di joxe ndigal ngir lu jëm ci wàllu machine yi nga xamante ni ñoo waroon a góob yooyu yëpp ñu taxawal ko. Moo tax baykat yi génn wane seen naqar.
Bu nu liggéeyee ba agsi fi nu agsi tey, mu yeewu benn suba def benn arrêtement ngir na matériel bi taxaw, kooku moo nanu leen suul. Kon sous-préfet tey suul nanu. Yaakaar bi nu amoon ci moom ni moom la war taxawee, taxawewu ko, parce que moom dafa waroon tëddee njaaxaanaay.
Ñoom jigéen ñi mer ba futtu gis ne nag jamono jëlee bu fekkee ni ndogal bu ni mel daan nay am, ñoom seen i bopp daañu nekk ci yeneen i jafe-jafe, ndaxte seen ceeb bi ñor na te jamono jëlee picc yi sonal na leen.
Benn dëkk góor sa gëdi góob, jigéen sa gëdi góob, dabee kaa def gannaawam kenn du ko def ndax bañ ko nu yab. Bon su préfet bu mu dëkk andil nu yoo xam ne nun xamuñu ko, loo xam ne lii njiit dafa yemale ay njabootam.
Ci seen i kàddu, nguur gi dafa war a wax ak ki nga xamante ni moo leen teewal ci gox bu ni mel, ndaxte jamono jile ñu ci bare ci ñoom sonn nañu, te itam bu fekkee defuñu benn pexe, beneen i jafe-jafe ñoom daañ ko am.
Du moment où les oiseaux granivores.
Jamono ji picc yi dañu sonal, sous-préfet jël ndogal bu ni mel ngir lu jëm ci wàllu yi di ay machines yi waroon a góob yooyu yëpp ñu taxawal ko.
Xamante ni si nii dañuy ñaan état bi mu taxaw ci, mu ñëw àtte ñu, parce que dafa am loo xamante ni dafi nekk, loo xamante dañu koy waxi ci biti, dinu ci tuumaal, dinu ci sosal ci loo xamante ni dara nekku ci dëgg.
Ñoom baykat yi nag nee nañu la ñu bëgg jamono jile moo seen tool yi ñu góob ko ci ni mu gën a gaaw. Machine yi nga xamante ne ñoo nekk ci gox bile, ginnaaw ay jafe-jafe yu am ci diggante ñi nga xamante ni ñooy baykat yi, sous-préfet moo jël ndogal ni benn machine bu mu génn fa mu ne.
Dañuy wax ci déndu Afrique ak feebar bi di poliomyélite nga xam ne mooy lompoñ loo gone yi. Li nu mel nag dafa mel ni mu ngi ñëwaat bu baax a baax, ndax ci atum 2017 ñett rek lañ ci amoon, waaye lu tolloog 30 ci atum 2022 ci weeru avril. Li nu mel nag nekk lu doy waar, tax nag ba Afrique yëpp war a jóg xeex li nga xam ne moo nekk boobu la jàngoro. Ñu ko dem waxtaane nag ci teewaayu njiitu réew mi. Ñu dem ca diwaanu Diamniadio fekk fa sunuy ndaw ki nga xam ne moo nekk Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb ci reportage.
Xabaar yu mujj yi nga xam ne nag waa OMS ñoo ko génnee ak UNICEF ñeel Afrique, lii di wàllu ñàkku nag ñeel gune yi dafa dellu gannaaw lool. Lu ni mel nag li ko gën a waral mooy jàngoro ji di coronavirus. Njiitu réew bu Sénégal di Macky Sall tamit daal di joxañ baaraamu tuuma ñi nga xam ne saa su nekk dañuy jóg nag di ñaax askan wi ngir ñu bañ a ñàkku ji, ndax xalaat yu bon yi nga xam ne moom la ñu ci am.
Il faut arrêter le procès.
Il faut ñu bàyyi wax yi nga xam ne dañu koy wax ci ñàkk yi. Boo bañee ñàkku kay, buñ la bindalee ay garab bul ko naan. Boo bañee ñàkku kay, buñ la bindalee ay garab bul ko naan, ndax ñàkk yi nag ak garab yi ñoo bokk képp nu ñu leen di defaree.
Selon les mêmes procédés et normes scientifiques que le vaccin.
Nekk président en exercice bu CEDEAO, Umaro Sissoco Embalo jàpp nag ne réewu Afrique yi dañu war a amal benn programme boo xam ne nag dañ ciy ñàkk ñëpp, bu ko defee jàngoro ji nag du dugalante ci biir réew yi.
Et notamment l'utilisation des nouvelles
Fexe nag ba amal saytu gu mat jaare ko ci jumtuwaayu xarala yu yees yi, te it di jokkalante ay waxtaan ak ay xabaar ci frontières yi, daal di nag amal sax ay ñàkk yoo xam ne ñëpp ñoo koy bokk. Ni mel nag mën a tax ñu am lépp li nga xam ne moom la ñu yaakaar ci ñàkk yi.
Notamment en Afrique de l'Ouest, seront plus difficiles à la couverture des vaccins complets.
Ngir am ndam nag ci loolu lépp, faaw nag askan wi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy dogal daal di joxante loxo, bu ñu sukkandikoo ci njiitu réew bu Sénégal, nekk tamit président en exercice bu Union africaine.
J'en appelle également aux acteurs nationaux, professionnels de la
Maa ngi woo ñëpp ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ne ci biir réew mi, moo xam ñi yëngu ci wàllu wér-gu-yaram, moo xam ñi jiite bokk moomeel yi, moo xam ñi nga xam ne muy yëngu ci wàllu diine ak ñi di waa société civile, ñëpp ñu def ab dànk nag daal di fexe nag ba xeex li nga xam ne mooy ñàkk ñàkku gi nga xam ne dañu koy nemmeeku te mu am nag am jeexantal ci gune yi.
Et aider à maintenir la vaccination au cœur de l'agenda familial.
Gëstu yi nga xam ne moom moo tukkee ci waxtaan woowu nga xam ne nag li ko tax a jóg mooy jokkalante ay xalaat, te it daal di wane ku nekk sa taxawaay ngir daal di xeex jàngoro yi nga xam ne nag ndaw ñi dañuy faral di ko am ba mu leen di indil sax ñuy laago bokk ca poliomyélite.
Ñu ñëw wax ci wàllu politique. Manko Yewwi Askan Wi, loolu lu bees la loo xam ne ñu ngi ko taxawal ci diwaanu Géejawaay. La ñu bëgg daal moo nekk suñ jëmee ci élection présidentielle yi, kii di El Hadji Malick Gakou daal di nekk seeni candidat. Parrain yu bëri la ñu bëgg, bu ko defee daal ñu am changement ci réew mi. Loolu Ahmed Aïdara di meeru Géejawaay moo ko xamle ci micro Amadou Ba.
Stratégie yi nga xam ne daal moom la ñuy teg pour d'abord Macky Sall du bokk ci élection yi, voilà, dara di xew. Loolu moom mooy stratégie bu njëkk bi, parce que il est hors de question Macky Sall di bokk, parce que article 27 constitution bi tënk na ko. Même bu dee sax li ñu gis muy def nii biir Assemblée nationale ak di jaay ay carte ak yooyu yëpp, maanaam pour xeeñtu gémmiñu nit ñi la, xool ba xam Sénégalais yi pare nañu pour bàyyi ko waaw wala déet. Loolu moom ñin moom la ñu ubbee tey suñu lël bii nga xam ne moom la ñu amal fii nii ci Yoff. Bu loolu weesoo tamit, ñu ngi préparé wàllum parrainage yi, comme que moom stratégie rek lay teg pour di éliminer ay leader. Képp ku mu xalaat ne mën nga ko gagné, mu sàkkal la pexe éliminer la. Te président El Hadj Malick Gakou mi l'avait vécu, dundoon na ko 2019. Te ñuy xamal président Macky Sall nag ne ko la woon woni na moom du bokk. Te leader yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk nii, rawatina président El Hadj Malick Gakou, ala kulli alin, incha Allahu rabbi, présidentielle yi daf ci bokk te daf koy wut.
Déclaration de politique générale nekk loo xam ne gëjoon na fi am, ndax Sénégal amul woon lii di premier ministre. Te ci loolu nag Amadou Ba moom suba dina janoog député yi, wax fi nga xam ne fas yéene fa la fas yéene jëmalee réew mi. Loolu nag nekk lu am solo la Souleymane Ndéné Ndiaye wax, ki nga xam ne nekkoon na fi premier ministre bu maître Abdoulaye Wade, muy wax ci waajtaaj beeg leneen li nu mel. Ñu daal di koy teewlu gannaaw ba nga xam ne nekkoon na invité tey Grand Jury ak Babacar Fall.
DPG est préparé par le Premier ministre, ses conseillers, mais également en relation avec tous les ministres sectoriels. Parce que, comme son nom l'indique, le Premier ministre fait une déclaration de politique générale. Donc, il touche à tous les secteurs. Donc, il devra parler de tout. Donc, chaque ministre envoie une contribution, n'est-ce pas, qui va être la synthèse de ce qui va se faire pendant le mandat. Maintenant, il y a beaucoup d'aspects. Il y a l'orthographe du texte, la grammaire du texte, le français même du texte qu'il faudra soigner. Et pour cela, je pense qu'il faudra, en tout cas moi je l'ai fait, je me suis adressé à quelqu'un qui était plus féru que moi en matière littéraire, le professeur Khadijatou Fall pour ne pas le nommer, avec bien entendu l'apport massif de mon ami feu Alioune Badara Cissé, paix à son âme.
La déclaration de politique générale, question, hein, simple tradition républicaine ou pas?
Kon mu nekk noonu mbir mi ci wàllu nasaraan la, di ci jéggalu, xam naa dinañ ci ñëwaat ci kanam tuuti ci xibaaru nasaraan si. Fexe nag ñi nga xam ne ñoo nekk jigéen ñi mën a moomal seen bopp, naka noonu ci wàllu formation professionnelle, lépp loo xam ne jëm na taaral jigéen, moom la ñu dippee woon 31 édition bi jëm ci wàllu remise de diplôme bu centre de formation esthétique bi nga xam ne format beauté la. Lépp loo xam ne jëm na ci wàllu woowu daal moom la ñu amaloon. Ci loolu dañ ciy teglu madame Mado Diallo, moom mi nga xam ne mooy directrice formation beauté, ak Nogay Ndiaye, mooy fondation bu réseau bi nga xam ne mooy onglerie ci Sénégal, ci micro Amadou Ba ak Mame Biram Diouf.
Damay woo jigéen ñi it ngir ñu mën a formé wu ci fànn bi, ndax esthétique doon na loo xam ne ni am na solo lool, mu bokk ci liggéey goo xam ni ñu ngi koy amal ngir jigéen ñi mënal seen bopp, ndax am métier lu am solo la, waaye ñu mun leen dugal ci biir fànn yi nga xam ni dinañ ci mën a gis seen bopp. Loolee doon na lu am solo. Ñun nag ñu am matuwaay ak jumtukaay nga xam ni lépp war na ci ngir ñu gunge leen ci formation googee. 31eelu édition bi ñu koy amal, mu doon liggéey goo xam ni ànd naa ceeg étudiants yi ma bekk kon di leen di jox yi nga xam mooy seen diplôme.
Avec toute l'équipe de Format Beauté.
Fii ñu toll ak professionnaliser liggéey yi, ñun dañ cee dugal suñu loxo bu baax, ndax biir marché bi liggéey am na, kon ñu war leen a gunge, jàppale leen ci, waaye it gën a valoriser li nga xam ni mooy écosystème beauté, moo xam bien-être, wane ni secteur bi kat am na ñu mën seen liggéey, ñu xereñ ñu ci nekk te ñu war leen cee jàppale. Moo taxit ñun ñëpp ñu ànd doon benn Ci secteur bi.
Kon mu nekk noonu, ñi nga xam ne nag ñoom ñoo yëngu ci wàllu lii di luy jekkal jigéen nag leneen lu nu mel, ñoom ñoo amoon nag ba ñu tàggatee ay jigéen yu bëree bëri, fexe ñu demal seen bopp, mën a am seen xëy bopp. Beneen ndaje boo xam ne amoon na bu am solo, professeur anglais yi ñoom ñoo ko doon amal ci Ndakaaru. La ñu bëgg daal mooy fexe boole lépp daal, bu ko defee programme yi tamit mun a doon benn, condition liggéey tamit daal di ñëw ci kanam. Steve Diop moom la ñuy teewlu ci micro Aline Diagne.
Daje bi tey dajewu une semaine la woon. Donc dañu invité ay membres yoo xam ne ñu ngi ci association prof d'anglais yu nekk Sénégal, Soudan, Afrique du Sud, Éthiopie ak Nigéria, pour ñu sottante xalaat, échanger seen ay jafe-jafe, échanger aussi si seen ay li ñu yóotu si seen association yi seen biir dëkk, pour benn yeneen pays yu nekk ku nekk ñu mun ci profito, parce que dañu gis ni échange boobu noonu mooy gën a dëgëral ñoom seen liggéey, ku nekk fi nga nekk, mais aussi échange boobu mooy tax ku nekk nga mun profiter ci expérience bi xam ne ñeneen ñi am nañ ko ci seen dëkk pour solution yu bëri daje ci programme bi.
Maa ngi leen ko doon wax ci titre yi, ñi nga xam ne ñu yëngu ci wàllu caada, naqar ak tiis la ñu am, ndax kii di Charles Foster ngeen gis ko noonu moo dëddu. Moom nag ñu ngi ko gënoon xam ci Monsieur Kims, gannaaw ba nga xam ne nag moom mu ngi nekkoon ci théâtre boobu ñuy tuddee Fatou. Moom sax moom moo créé woon compagnie bi ñu tuddee Kakatar. Moom nag génn na àdduna, def lu rafet li nga xam ne moom moo nekk ci wàllu théâtre fii ci réew mi. Ñu koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana, di jox njabootam njaal. Leneen ci xibaar bokk na ci wàllu tàggat yaram, ab incident yéen a ngi koy gis noonu ca stade Iba Mar Diop, diggante Jaraaf la woon ak Pikine. Gannaaw ba match bi desee ay simili yu néew, lu tolloog 20, Jaraaf moom mu ne woon 1 bal ci dara. Supporteru Pikine yeeg waaye takk der yi laalante ba am na ñenn ñu ci am ay gaañu gaañu. Dinañ ci dikkaat suñu yeneen i xibaar ak résultat yi nga xam ne ñoom ñoo dikkee ci li nga xam ne moom moo nekk neuvième journée Ligue 1 sénégalaise. Mbokk yi, looloo gënoon fës ci xibaar yi. Di leen jaajëfal ci teewlu bi, di leen ñaanal nag semaine jàmm, jàmm ak jàmm.